Ayca, mooy noonu, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Rebeuss, seet si le grand champion, seet si ndaanaan, seet si benn xale boo xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, muy Wassintor. Waaye nag am na combat si diggante mag ki nga xamante ni mooy yéen bu diis. Association des amateurs ñoo tëgg làmb jooju. Di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy président Gora Ndoye, di ko ziar bu baax. Ñoom Serigne Faye, ñoom Grand Mor, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Dama koy bàyyi li nga xamante ne mooy kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo gi mbokk internet yi. Wassintor, maa ngi lay ziar.
Bisimila, bisimila, bisimila. Lapin cio lapin ca Baye Cheikh bër ra cak no cenco no commenté wasa talibe Cheikh Mohamed Kunta bira a sikutir yimbo suko ba ya des siyarate faraxo kuluxum daarenaaw sara rankang bigiri bigiri pang. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñetti waajur, di sant suñu maam, di sant suñuy papa, di sant suñuy yaay, di sant suma waa dëkk, waa Ndiassane, maa leen di siyaare, di leen bëggee, di sant suma waa dëkkaat, waa Thiawane Bambara, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man taalibe Cheikh Mohamed Kounta laa, xaadar pire laa. Maa ngi sant képp koo xam ne da ngay jàppale Wassintor, di sant waa marché Petersen, di sant Dakar Plateau bi ma bàyyeekoo, fii laay représenté, Ñàccokeer, Sandial, Jamono, Rëbës, Medina, bàyyi ma fenn. Maa leen di sant ñoom ñëpp, di sant waa Fass Mbao, maa leen di sant waa Cité Pasteur, di sant waa Pikine, samay gars yi, maa leen di sant bu baax, di santaat sama waa dëkk, waa Thiawane Bambara, di santaat sama waa dëkk, waa Ndiassane, waaw, sama waa kër, waa Cheikh Mohamed, kër Cheikh Mohamed Kounta, di sant gox bi ma juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa dalee baax, muy Ñàccokeer. Maa leen di sant ku ci ne turam ak santam, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyi ñu kenn. Ñooy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax, yàgg fi.
Am na solo, mais sànq bu ngay commencé sa nuyoo, li nga doon làkk lan la?
Waaw, lu ma doon làkk, xam nga rek, samay kàllaama bopp la quoi, loo xamante ni nii moom laay duggee saa su ne, te heure bu ma ko waxee am loo xam ne dama koy faagaagal. Waaw, loolu nag yaa ma gën a xam, mooy loolu. Du ma ci sori nag, parce que gars yi des fois dañuy pirater.
Bambara la wala lan la?
Waaw, am na soninke, am na balante, am na créole, am na njaago. Waaw, am na bambara. Waaw, bambara bi moom mujj quoi, mooy lapin cio lapin ca bàyyi Cheikh bër da cak-cak no cenc no commenté wasa taalibe Cheikh Mohamed Kounta bira yumbo sikotir yaa dës.
Yaa dës, am na solo. Mais tey jii lan moo la boole ak làmb, ak lan moo la poussé ba nga ne da ngay nekk mbër, ak coono yu nekk ci làmb ak yooyu noonu?
Waaw, mais xam nga rek, ñun ay xale lañ, te xam nga tey jii nii lii moo gën lu bari ci àdduna, parce que tey jii ñun dañ doon ndaw, daan géej gi jege ñu trop, ñu daan dem ci géej gi di fa foowee. Ku ci mel ni suñu grand laay soppi, ñu ngi koy nuyu au passage, suma grand, ay ñoom Nokia, yeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo daan ne ci géej gi, ñii ne seen ginnaaw, ñeneen tel seen i ngemb, di leen tel seen i saak, ba Yàlla dogal tey jii ñu dem ba màgg yi yoon, xam ne ñun tey jii buñ duggee ci làmb nañ ci am dara. Ñëw ñu rek dugg ci làmb, dañoo mbapat, dañoo mbapat di bëre mbapat. Waaw, yaa ma gën a xam, ñu ñuy fay ay 3000, ay 2500, ñu koy ñàkkante. Ñu dem ba xam ne tey jii ñun bu ñu ñëwee dëggal suñu bopp ci arène bi, nañ ci am dara. Yàlla def ñu ut licence, jublu ci arène bi, te buñ duggee ci arène bi tamit suñu borom suturaal nañu, ñu ngi def suñuy preuve, ñu ngi wane suñuy palmarès, mooy loolu.
Am na solo. Bu nga dugg ci làmb, ndax say parents d'accord nañ nga dugg ci làmb?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, damay ñaanal sama yaay ak sama pap, Yàlla bàyyi leen fi, ab képp koo xam ne day sonn ci man ak booy yi may àndal, wóor na Rasulaay, parce que dugg naa ci làmb, seetaanuñ ma benn yoon, dañ may jàppale suba ngoon. Waaw, man moom mosuma am problème boobu. Heure fu ma tourné damay gis booy yi dañuy bàyyi seen lépp ñëw jàppale ma, te suba ngoon damay xeex ak ñoom, lu ne ma sekk ko ñoom, mais duñ ci jàpp dara, lépp dañuy bàyyi mu sedd, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Dama leen di sant, di leen gërëm. Yaa leen di gis lu ma xewle, booy dañuy bàyyi seen lépp ñëw taxaw. Barki Mam Serap Fall, man ak booy nee naa leen du làmb, dañoo juddandoo fii, yarandoo fii, màggandoo fii. Moo tax tey man lépp lu ma jàpp ñoom dañ ciy jàpp, ñoom lu ñu jàpp man dama ciy jàpp.
Tey jii nii da nga dugg ci làmb pour jàppale papa ak mère bi, wala da nga dugg ci làmb ndax bëgg bëre rek?
Waaw, bëgg a bëre tamit mu ngi ci, mais tamit xam nga tamit man làmb ji dugguma ci ngir ñàkk fayda wala ngir caaxaan. Lu ma lay wax ne dama bëgg nga lancé ko. Waaw, làmb ji dugguma ci ngir ñàkk fayda, dugguma ci ngir maanaam yu yaafuus. Dama ci dugg pour ay Balla Gaye, Modou Lo, lu ñu am ci làmb ma am ko. Barki Maam Serap Fall, te man su ma amee sama booy dañuy am, man loolu leer na ma. Ak.
Ñeneen ñeneen ñoo xam ne dañuy sonn ci man. Wóor na Seydina Mohamed. Man maa ngi seen ginnaaw. Ñoom ñu ngi may jàppale, man maa ngi gis lépp. Mais amuñu seen fay. Mënuñ leen fay. Mais dañ leen di dolli ñaaxaat war ne làmb ji bu neexee Yàlla, heure buñ ci duggee dinañ wane jom ak fulla ak fayda. Parce que moom lañ ñu xamee. Du tee nag lu ñu war a yëngal wala lu ñu doon a neexal dinañ ko neexal. Mais jom ak fulla ak fayda saa su ne moom la ñuy demee ci làmb. Ñu ngi dëgmal bés nag. Suñu borom moo yor ndam. Dañ koy ñaan mu suturaal ñu, may ñu ndam lu sedd guy ci kaw yan bu diis Babacar Menga. Waaw. Damay lancer benn message parce que lamb ji dafa metti. Des fois da nga ciy jugee blessé. CNG dañuy dagg assurance 1000 francs. Tey jii nii buñ la daggee assurance 1000 francs, yow bopp da ngay bëre ba pare nga am blessure loxo, yaay mujjee dem faj sa bopp. 1000 francs boobu ñi ñuy dagg assurance, kenn du xam fan lay jaar. CNG dañu war a jàppale ñun mbëri ndaw yi, ñun ñooy màgg doon ay mbëri mag. Barke Rasulillah, ñun dañuy mobiliser. Yaa ngi gis drapeau yi lépp booy dañ koy takk di waajal combat yi. Kon tey jii ñun waa CNG dañu war a jàppale. Suñuy papa ñoo fa ne, ñun jox nañ leen cër, du ñeen mës a manqué respect. Kon ñoom dañu war a jàppale, barki Maam Serap Fall. Parce que lamb bu lamb léegi lu bari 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 dafa tax ba léegi lamb da ngay seetaan lamb yow nga xam ne c'est sa xol du neex. Parce que lamb dëgg la, sécurité bi bari na, loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que violence kenn ñaanu ko Yàlla. Bu ñu soñee lamb day am ñëpp ñibbi si jàmm. Mais lii may wax dama bëgg nga tas ko, parce que maanaam ñun ñii gars yi dañu war a jàppale. Da ngay bëre nga blessé, barki Maam Serap Fall, noonu ngay ñibbee, yaay obligé yëkkati sa xaalis ngay dem di fay. Ay tànk yi damm nga ci jëlee, ay loxo yi damm. Yow mbër mi 1000 francs bu lay assurance, ñun kenn xamul fan lay jaar. Dañuy ne CNG nañu jàppale ci loolu, nañu jàppale ci loolu. Barki Maam Serap Fall, ñun ñu mën a xam mbër yi mën a xam seen xaalis fan lay dugg. Wóor na Rasulaay.
Am na solo. Ngay préparer benn combat bu spécial sa dig diis, mu nekk adversaire de taille, kenn koo xamante ni làmb da koy bàyyi xel, muy yen bu diis. Soit bi lan la, yow yaa ko tànn wala lan la ko jox yow?
Non, xam nga rek làmb moom ñun dañuy ñaan Yàlla di nekk ci pour avancer, ñaanuñu Yàlla nekk ci làmb pour dellu gannaaw. Damaa def samay preuve, bëre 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 ba Yàlla def ma war a bëre ak moom. Làmb yi sax njëgoon na taxaw mu yàqu, mu taxawaat yàquwaat, mais lépp dañ koy sante Yàlla parce que ñun ay ndaw lañ, ay ndaw lañ. Dëgg la, lamba ak suñu métier la ñu boole. Tey jii bu nekkul lamba tamit dañuy nekkaat suñu métier, du ñu wàññil dara. Mais promoteur woo ma ne ma yan bu diis moo fi ne, ma nekk amul problème, baat ak tontu la. Góorandooy bu ma wooyee baat ak tontu la, ma ñëw jël avance am te jëlu ma ko ngir lu ko neex, jëlu ma ko ngir loo xamante ni tey jii mooy loolu. Dama bëgg a jël ko teg ko lu méttee métti parce que combat bi dafa am fu ma war a yóbbu ci làmb te caaxaaneew ma ko, kafu ma ci, réew ma ci, barki Seydina Mohamed. Te bis bu ma ñëwee làmb ji, bu ma simee ko, ñëpp dinañ xam ne liggéey naa. Maa ngi sama yoon di liggéey. Lu ci kanam rawatul, lu ci des daanaka 3 semaines moo ci des boo xool. Mais yan bu diis dina xam ne am na client boo xam ne du ko mën a yàqale fenn ci àdduna.
Mais tey jii ndax li nga def bébé Zabou, def ko 5 tonnes, def ko bébé Elton, ndax ci lancé boobu ngay continuer wala leneen moo la ci nar a fekk?
Waaw, non, ci lancé boobu lay continuer parce que ndox du bàyyi yoonam te ku yokku da ngaa wàññi. Waaw, ndox du bàyyi yoonam, man maa ngi ci suma yoon, loolu laay siiwaraat. Lii nii ma def ba duma ñee daan leen, moom laa koy def. Du ma ko may dara.
Nee na amoo fit.
Waaw, lamba ji moom xeex kese la ji yaakaar ak galaaj. Man nee naa ko ci dër laay fanaan, jàpp ma ci galaaj yombul. Korob ci dër laay fanaan.
Loo ngay fanaan ci dër?
Waaw, non, dama man ci dër laa mës a fanaan.
Ak sedd bi nii.
Waaw, nee naa ko ci dër laay fanaan, jàpp ma ci galaaj yombul. Barki Maam Serap Fall.
Ak sa diggante Yàlla ci dër ngay fanaan.
Bilaay walaay, ci dër laay fanaan. Combat bi mu taxee ba léegi ci dër laay fanaan. Wax naa ko, nee naa ko man jàpp ma ci galaaj yombul. Nee naa ko nag da ngaa génnoon ci làmb ji, courtier la woon. Dem di wutalaate ay galaaj. Dinaa ko dumawaat mu génnaat ci làmb ji bu neexee Yàlla. Wër na Yàlla.
Yow li ngay wax nii.
Waaw.
Yow li ngay wax nii. Li nga gëm la wala da ngay wax nii rek?
Non, lu ma gëm la parce que man xale laa, damay liggéey. Ne ci sama yoon. Xale bu ndaw laa, barki Maam Serap Fall, 2003 laa judd, le 20 11 mois, hôpital Aristide Le Dantec laa juddoo. Waaw. Noonu la demee quoi. Xale laa, dama am doole, damay liggéey.
Mais combat bi, est-ce que mën nañ xaar yéen ñaar ngeen ñëw samp jaaga am njaay joxul Jóob?
Non, lépp mën na nekk rek. Ñun moom dañuy ñaan suñu borom ak lu mu mënti demee, suñu borom suturaal ma. Bu nee naa ko bu taxee xeexam man ma dóor ko mu daanu, bu ma songee ma mat ko yóbbu ko top 5.
Nee na nga yooru.
Waaw, ay waxam la rek. Man képp ku ma mës a bëreel xam ne sama tànk du fekk tànk ginnaaw. Barki maam tan, man gis naa gaynde hippopotame daw ma. Nee naa ko buy jéem a jaay ñaaw, man gënuma ñaaw. Wu leer laa la wax. Waaw. Barki maam Serap Fall. Wu leer laa la wax. Bilaay walaay. Combat bi dina saf sap.
Dinañ suul tànkay nengañ bopp bi sokkante man ak moom. Te lu mu ci bañul bañu ma ko ci.
Tey jii bu ngeen ñëwee yéen ñaar.
Waaw.
Tey jii nga ne da ngay bëre, moom mu ne tey fii moom bëre du fi am, dañuy xeex maag yow.
Waaw.
Ngay dem ardo may dem, ngay dem ardo may dem ardo. Boo naka lay demee?
Su bëggee Bira Sène buy ñëw naan Bira Sène maa ngi koy ñaan mu àndaale Corbia. Corbia. Bira Sène na àndaale Corbia. Lu mu bañul bañu ma ko ci. Bilaay walaay talaay ñu suul tànkay te xam naa ne liggéey naa loo xamante ni bis bu ma dalee ci kawam bilaay walaay day tas. Man loolu leer na ma nañ.
Mais yaa ngi door a am adversaire de taille boo xamante ne tey jii dañ naan kii moog Waas ñoo tolloo, moog Waas làmb la.
Waaw, loolu moom loolu moo ma gën a neex ci làmb ji. Loolu moo ma gën a neex ci làmb ji. Barki Mame Serap Fall te booy yi ñu ngi koy waaj. Kenn du des ci koñ bi, ñëpp dañuy dem, booy ndaw ñëpp kenn du des le 4 incha allah. Ñëpp dañuy dem. Paa yi, maire yi, ñii dee ak ñii waaj a dund ak ñëpp dañuy dem, kenn du des. Barki Mame Serap Fall ñu demoon ak ñiy dem yëpp dañuy dem. Waaw.
Tey jii arbitre bi ne piip sa diggante. Réagir.
Man ab njool laa, homme de base tay Tapha Tine laa yor, duma ma yombul ci làmba. Barki Mame Serap boo nee nag mooy duma daa fekk jëflante wu ñu ba pare. Mais yéen mu diis bis buñ jëflantee dina xam ne lépp dëgg la. Doon nañ ñoom neuf personnes stade ma duma leen ba policier yi wàccee ñu. Xam nga loolu ku dul ndaanaan du ko def. Neuf personnes lañ ñoom ma duma leen.
Mais ne loolu amul de.
Waaw, loolu amul ci kanamu journaliste yi.
Nan nga mën a xeex ak neuf personnes?
Waaw, yow xam nga man yow xam yow xanaa yow xamatoo ma ah homme de base bu mel ni man xam ne damay dem stade di xeex ay 14 personnes di leen duma ba ñooy nepp. Su ma la waxee neuf personnes kay xam nga ne loolu dara ah. Barki Maam barki Maam Serap Fall.
Mais lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy ñoo tëgg làmb bi, association des amateurs, lan nga leen wax?
Waaw, lu ma leen di wax mooy maanaam dañ leen di sant di leen gërëm parce que tey jii combat wax ñu ko bëggoon bari na, suñu borom dox dox ba séddale leen ko ñoom ñu tëgg ma te buñ ma wooyee baat ak tontu la. Man aw ma lu may ragal, aw ma leen lu may delloo gannaaw. Dakar Plateau fii laa juddoo, fii laa ragal. Su ma namee ragal lii ma yor dama koy dagga ma sandi ko. Barki Mam Serap Fall dama koy dagga ma sandi ko bu ma namee ragal. Waaw, mais lépp dañuy sant Yàlla, mais dama leen di santaat ñoom parce que Gora Ndoye ku baax la. Barki Mam Serap daf ma woo ne ma Waas bëgg nañ ay mbër mais combat bu ñu taxawal mu am problème, mais bii dama bëgg a Waas nga jël ko. Mooy loolu ma ne ko loolu bul ci am xel ñaar, yow jàppal ne combat bi taxaw na. Mu woo ma baat ak tontu ñu waxaale moom sama ménageur, Yàlla da ci sutura. Bu le 4 daal ñu ngi waaj, yaa ngi gis drapeau yi, boo ngi takk drapeau yi di waaj le 4 parce que kenn du des ci koñ bi.
Ndax mos naa fréquenté école?
Waaw, man jàng naa ba CM6.
CM?
Waaw, jàng naa ba CM6 quoi.
CM6 mooy?
CM6 waaw, mooy troisième lycée. Waaw, jàng naa ba foofu mais xam nga rek dañ demoon laaj mooy 10 ma am mooy 3 ci laa bàyyi quoi, yaa ma gën a xam mooy loolu. Waaw.
Mais ban raison moo gën a rëy fii Sénégal, ban raison?
Tambacounda moo gën a rëy région Sénégal. Sénégal am na 14 régions. Waaw, am na Kaffrine, Kédougou, Tamba, Kolda, waaw, et cetera et cetera.
Mais superficie Sénégal ñaata la?
Waaw, superficie Sénégal ñu ngi ci 17 millions habitants.
Superficie laa wax.
Ah, superficie ñu ngi ci 17 millions habitants daal.
Thiès Reug Reug.
Waaw, Sa Thiès Reug Reug mooy maanaam lamb ju neex la parce que ñaari xale lañ. Reug Reug daa def ay preuve ba àgg ci Sa Thiès, Sa Thiès def ay preuve ba àgg ba tey Yàlla mu jël Reug Reug war a bëre ak moom. Mais dama lay xamal ne Sa Thiès bu teyee ànd ak dal mun na daan Reug Reug, mais bu ñëwee mer ci làmb ji du daan Reug Reug. Te Reug Reug mooy mbër boo xamante ne nii foo ko natt rek weesu na ko, daa compétir lu bari ci làmb ji. Waaw, te mbër la boo xam ne benn par action sur action lay def. Waaw, yàqamtiwul dara. Moo tax Sa Thiès tamit bu ñëwee te ànd ak dal mën na am lu bari ci moom, mais bu ñëwee mer rek bëree fulla bëre ñëw rek bëgg a saxam saxamee làmb ji du mën a nekk. Faaw mu tey ànd ak dal parce que làmb ja loo xamante ni tey joom ñaar ku ci daan dina la mën dina la permettre sax nga bëri roi des arènes. Moo tax du yomb. Waaw, lu may ne gars yi nag làmb jooju lamb ju nakaree analyser lay doon. Làmb Sa Thiès Reug Reug.
Ñaari mbër yi kan moo siy bëree nga sentir sa bopp?
Waaw, man moom bu ma demoon teg suma xaalis moom ah ci Reug Reug laay teg, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, bu ma demoon teg sama xaalis ci Reug Reug laay teg.
Loo wax loolu?
Waaw, parce que moom moo gën a dal sama xel quoi. Waaw, parce que xam nga maanaam tey jii nii du question dara, mais man ku ci ne sa lamb ji mujj laay xool quoi. Mais Reug Reug lamb ji mujj yi day ñëw wane lu leer nañ. Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais poids bu Reug Reug yor, gars yi di kaas naan ndax jour lamb ja ndax dina ko mën a bëriwaale affaire yooyu, vivacité bi ak mobile bi ak yooyu noonu, ndax dina mën a ne.
Waaw, mais xam nga tey jii ñoom moom mbër bi bu demee ba jël poids rek moom am na lu mu séntu loo xam ne population bi xamuñu ko ci. Waaw, moo tax mbër bu ci ne bu yoree poids rek jarul Critiquer quoi, ku ci ne ñoom di nga xam nan nga préparé sa làmb, parce que du làmb ju yomb, parce que ñu ñaar ñëpp ay xare lañ, te làmb ji nee naa la ñoom ñaar ku ko daan pour nga bëri roi des arènes sax day teel a yomb quoi. Moo tax duñ ko caaxaanee, mooy loolu.
Ñoom ñaar seen base u làmb lan la, seen base u làmb?
Waaw, seen base u làmb mooy maanaam làmb ji damay Yàlla mystique daal, Yàlla bu mu ci feeñ. Yàlla bu mu ci feeñ, te mystique bu ci feeñul da ngay gis bëre, di nga gis xeex. Waaw, di nga gis bëre bu neex ak xeex bu neex. Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Sa Thiès naka la war a def pour mun Reug Reug naka la mën a def pour recevoir ki nga xamante ni mooy Sa Thiès?
Waaw, comme maanaam tey jii nii, parce que maanaam xam nga tey gars yi bu ñu basé wu ci signature tey, mënoon ñoom ñaar mën na ñëw waxante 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 ba gars yi jàpp ne loolu la ñuy bëree, te duñ ñëw duñu bëree noonu, parce que léegi làmb naxante la. Waaw, nekkul rayante quoi, guerre, non non, da ngay def teg stratégie ba keroog Yàlla di la may ndam quoi. Léegi làmb noonu lay doxee. Damay ne gars yi ñu bañ a basé wu ci signature yi. Waa signature wu dara, lu ñuy ñëw wax la rek mooy loolu, mais ñoom lu ñuy bëree ba tey kenn waxu ko.
Ku gën a gaaw bëree ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar, waaw, Sa Thiès moo gën a gaaw quoi. Sa Thiès moo gën a gaaw bëree. Sa Thiès moo gën a gaaw bëree quoi. Waaw, mais Reug Reug bërëm benn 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 la quoi, moom yàqamtiwul dara, benn benn la quoi.
Teg teg.
Waaw, teg non, Reug Reug benn benn la, day def benn action taxaw déglu defaat beneen, moom noonu lay bëree arène quoi.
Ku daa xeex?
Waaw, Sa Thiès moo dàq xeex. Sa Thiès moo dàq xeex quoi, mais xam naa Reug Reug jàng na xeex, parce que dem na def MMA quoi, te lu mu deeree dina fa jëlee 3 % ci nooy taxawee ak nooy xeexee quoi. Waaw, loolu lu mënul ñàkk la.
Ndax lamb ji dina yàgg wala?
Ah, man de gëwuma dina yàgg de, parce que lamb ji nee naa lamba xale la, du yàgg. Ay lamba xale la, moo tax ñoom ñaar ñëpp ku ne da ngay ñëw wane li nga liggéey, mooy loolu.
Am na solo, lay tàggatoo mbokk internet.
Waaw, lu may tàggatoo mooy maanaam di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi, parce que ñun ay sénégalais lañ. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Waaw, benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Di woote waat jàmm Sénégal, parce que lu dul jàmm mooy loolu. Dina sama wa gars yi daal nañu wàcc Wassintor la 4 mars, incha Allah Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci kaw yan bu dis Babacar Menga. Dinaa la dóor ba foo dégg Wassintor da ngay daw bu neexee Yàlla.
Bi noonu la grand champion lañ seet si woon, mu nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy Wassintor. Dégg ngeen lu mu wax si diggante ak ki nga xamante ne mooy Yen bu diis. Kon rendez-vous incha Allah le 4 mars. Dina neex, dina yëngu, dina nekk combat bu spécial, combat bu doy waar, combat bu nar a neex. Waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ni mooy Max VIP, sama téer bu mag boobu moo génn fii. Di jaajëfal ki nga xamante ne mooy xës, moom mi nga xamante ne moo nekk si cadrage bi. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen ji.